Na leer, Diomaye bëggul lëndëm, na leer saay, na leer.
Wala boog.
Non, da ngeen non du nii, da ngeen def genre présentation tey nag yaa.
Waaw, d'accord. Alors gars yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, yéen ñi nga xam ne yéen ñuy seetaan. Ñu ngi fi nga xam ne mooy ci buntu palais de la République, passation de service bi nga xam ne am na diggante njiitu réew mi président Macky Sall la woon ak président Diomaye. Ñu taxaw ak kenn koo xam ne itam kenn du ko présenté ci mim réew, ndax lan moom ak président Abdoulaye Wade la woon ba tey. Ñu bëggoon koo laaj. Lan moo waral tey teewaayam ginnaaw Fara Wade Ndiak, Daara Wade Ndiak, mu ko mujj songum xeer waalo waalo bi bàyyi Karim Meïssa Wade, nga bëggoon ko lool.
Cey.
Lu waral tey sa teewaay fii?
Laa ilaha illallah Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Woo nga naar si guuxum soow. Ablaye Wade, dama koy ñaanal Yàlla wër ak gudd fan ak ay njabootam. Di ñaanal Yàlla waa Sénégal yëpp am jàmm. Sant Yàlla, sant Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Diomaye li mu def ba ñëw kër Ablaye Wade, Ablaye Wade ku mu joxoñ ma joxoñ ko. Tey Ablaye Wade bu demee, Diomaye bu demee ba jox Ablaye Wade bopp, Ablaye dem ba jox ko Ablaye Diop. Kon damay sant Yàlla, sant Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tey Ablaye Wade bu nee Diomaye la àndal, man de am naa droit ne man tamit Diomaye laa àndal.
Yeesal sa njëbal.
Yow yaa rek.
Yeesal sa njëbal rek ñoo far.
Xam nga yow.
Yaa yeesalal ñoo bokk.
Waaw, mais yeesal xanaa dëgg yeesal sa njëbal kay mooy Diomaye dañuy ñëw ne kër Ablaye Wade. Ablaye nee na Diomaye la kay, man dama génn def ne Diomaye la kay. Loolu kay weesu. Tey bu rafetoon ku fi nekkoon diggante moom Ablaye Wade wala Karim Wade, kon kenn waxatu ko sama diggante maak moom. Mais li mu ñaaw diggante moom Ablaye Wade ak Karim Wade moo dama jàpp sama ñaambur. Comme ne Diomaye ñëw na ànd ak Ablaye Wade, damay ànd ak moom ba dee si.
Ci yoon.
Ndax nag Ablaye Wade ku ko bëgg ma bëgg la, ku ko bëgg bëgguma la. Na gars yi nag dawal coopération. À part celui Ablaye Wade, Diomaye, Karim, Sonko. Ku yaakaar ne nguur gi dañuy saar ñu nax seen bopp. Nguur gi dañuy liggéey.
Dañuy liggéey.
Nguur yi dañuy liggéey, dañuy travailler. C'est que man boo gisee daal mënu wax yenn wax yi. Sénégal yi maa bëgg. Ma xam fi may teg sama tànk. Waaye ba ma fekk see Ablaye Wade, loo ma wax, loo ma wax, loo ma wax, loolu du ma ko wax. Kon kii yàlla na ko Yàlla jàppale. Sama mbokk séeréer la, bëgg na Ablaye Wade.
Leer na.
Bëgg na Karim Wade, man bëgg naa ko, bëgg na Sonko, man bëgg naa ko.
Dafa mel ni qualité yi nekkoon ci président Abdoulaye Wade moo ne ci moom.
Nekk na si Diomaye, nekk na si Sonko. Te damay ñaan Yàlla Karim Wade ñëw ak Sonko ak Diomaye, ma dugal si biir géej gi, ñu génnee pétrole bi, tal ko si biir réew mi, kenn ku nekk gis sa bopp.
Sénégal jëm kanam.
Sénégal jëm kanam. Waaye ku yaakaar ne Diomaye xale la, nguur gi day saa nga nax sa bopp. Diomaye dana ko liggéey ndax séeréer xam lu mu bëgg, waa góor Te waa góor boobu dina ko dégg.
Waaw góor.
Man lu mu bëggee Ablaye Wade seet si ko ba sama xol naat, dinaa si doon glace, damay see si ñoom.
Di nga seey ci ñoom.
Waaw, ndax xam naa la moo bëgg Ablaye Wade, ku fi nekkoon bëgg ko woon, moo dama jàpp sama ñaamur. Bu bëggee Ablaye Wade fësal ko, damay fësal Diomaye, Sonko, Karim Wade, Ablaye Wade.
Noo fas yéenee taxawee pour xeex ak maanaam ci ñi nga xam ne dañuy yëkkati yenn kàddu yi di ko teg ci ñoom?
Man anduma si wax nit lu ñaaw, man anduma si saaga nit, anduma si. Man ñëw ma kaa def ndax am na yenn kilifa yoo xam ne maa bëgg. Man su ma mënul wax si wax ju rafet, dama jàpp sama ñaambur. Est-ce que mos ngaa dégg sama carrière ma tudd Sonko wala Diomaye? Xam nga soo ko dégg, xam nga lan moo tax ma tudd ko?
Soo wax lu ñaaw.
Si Diomaye, Ablaye Wade.
Waaw.
Man Ablaye Wade lu mu bëgg ma bëgg ko, lu Ablaye Wade bëgg bëggu ma ko. Comme li ma ko waxee woon, kii Diomaye sa kaw sa kanam day yokk, day réussir. Barke Alqurani Karim, séeréer laa muy séeréer te du ngaaka musique si ñun la teeree, mais du ñun duñu wax dañuy xam ba ca ku yàgg ay musique yaakaar ne Diomaye yaayam da ko jur ak papa rek ne ko waa demal pale bango reti reti pale bango. Loolu nga yaakaar ñun ay séeréer ñëpp lay def toog naat nag te baalu Fuuf.
Te séeréer moo njëkk ci palais bi. Léopold.
Waaw, Abdou waaw Senghor, Abdou Diouf sama mbokk séeréer la, sama doom baar jaar na fi. Abdoulaye ñu ne dandu ma soo Diomaye ñu ne na leer. Moo tax nag ma ne nag à part aujourd'hui Diomaye dafa leeral mbir mi, société yi ak xale yi bëgg a liggéey lépp dina sot. Nañ ko may d'ici 6 mois, un an mu réglé situation Sénégal. Gars yi ànd ak dal te teey nag ñu liggéey Sénégal jëm kanam. Waaye ku yàgg réew mi day suux, day ndax boppam.
Day nax boppam.
Diomaye nag su paree na seet kilifa diine yi ak imaam yi, ñu ñaanal ko Yàlla réussir mën a yokk Sénégal mën a réussir, ñëpp fekk ko tal ko. Karim Wade ñëw, coow lu neex, Sonko ñëw, ñëpp doon benn. Man daal kontaan naa, wasalaam bak Sëñ Bamba.
D'accord, jërëjëf, merci beaucoup. Kooku nag mooy Yaawu Gaal, moom moo doon yëkkati ay kaddu ngir rek ñëwaat ci li nga xam ne moom mooy passation de service bi nga xam ne moo am tey fii ci palais de la République. Ñu continuer ba tey jël ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, ñu wax ñu rek exactement naka la ñu gisee mbir mi le ginnaaw yëf yi am président Macky Sall Daal di génn, président Diomaye daal di dugg. De ñu ngi leen di nuyu bu baax. Ah, gaañaa ngi noonu, gaañaa ngi noonu. Eh, Youssou ngi nii, Youssou ngi nii. Salaamaaleykum, may leen ma Youssou, may leen ma Youssou. Yaa booy, salaamaaleykum Youssou, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay siyaare sama mbàjj.
Ñu ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay bëggee.
Alors, na nga ko woyee woon ca Ndiaga Ñaaw, nga woyee ko foofee ca meeting de clôture bi. Tey nga ñëw fi nga xam ne moom mooy ci palais de la République, ginnaaw passation de service bi. Laataa nga ñëw ci woy bi, lan moo tax nga choisir président Diomaye, président Ousmane Sonko?
Waaw, santaat Yàlla bu baax a baax a baax, te di leen bëggee, te di leen ñaanal jàmm, waaye di ñaanal président Diomaye, Yàlla kàttanal ko, defal ko tawfeex. Président Ousmane Sonko tamit, Yàlla na ko Yàlla defal ndam. Waaw, ñun président Ousmane Sonko dañoo yee, ndax ñun Yàlla dafa dogal ay dongo daara lañ, affaire politique xamuñu ci woon dara. Tey bu ñu demee ba yeewu, président Ousmane Sonko moo nu yee, moo nu dimbali, moo nu defal tawfeex. Ñun ñëpp nag ni ñun ay waykatu Serigne Saliou lañ, waaye ñi ngi doog a jël way di doog a way way politique. Waaw, te loolu président Ousmane Sonko moo ma ko jaral. Moo tax way bi bi mu génnee, dama ni way wi mooy baatinu campagne.
Mooy baatinu campagne.
Waaw, mooy baatinu campagne. Waaw, ndax loolu mbirum suñu borom la.
Di ko dégg, Sonkoy Diomaye, Diomaye Sonko.
Waaw, Jalaal Jamaal bu Yàlla jërëjëf. Sonkoy Jomaay, Jomaay de mooy Sonko. Jalaal Jamaal bur Yàlla jërëjëf. Mani ndigal jim na Ousmane Matar noon ya moo joxoon Jomaay ni ko jëlal ndam li. Basiiru Jomaay, président Sénégal, jël nga ndam li, Yàlla yow la àndal. Sonkoy Jomaay, Jomaay de mooy Sonko. Jalal Jamal bur Yàlla jërëjëf. Sénégal yàlla na xëy neex, ñu am soxna tey seex tuddee président Sonko. Génnee leen Sonkoy Jomaay, Jomaay de mooy Sonko. E Jalal Jamal bur Yàlla jërëjëf. Ay waay, ndigal na Ousmane Matar noon ya moo joxoon Jomaay ni ko jëlal ndam li. Basiiru Jomaay, président Sénégal, jël nga ndam li, Yàlla yow la àndal.
Alors, ba woy bi génnee, yaa tuur nga ci am?
Waaw, santaat bu baax a baax a baax, ndax boo wayee aw way, askan wi yëpp bëgg ko, dañ ciy sant Yàlla. Ndax way wi, li ma ciy santaate Yàlla mooy ñi nga xam ne ay kilifa lañ sax dañ koo bëgg, kilifa yi ci réew mi ñëpp bëgg way. Waaw, barke Serigne Saliou Mbacké, loolu ma koy santaate Yàlla nag. Waaye loolu lépp rek doy président Ousmane Sonko la ak Diomaye. Waaw, ñoom Yàlla moo leen yóbbu foofu, Yàlla na leen Yàlla kàttanal, te ñun jeunesse bi ñu jàppale leen, nan jàppale président Diomaye. Waaw, ci lépp, barke Serigne Touba, lépp lu mu woote rek nan ci tàbbi. Waaw, bu kenn ŋaaññi, nan booloo rek doon benn buum ñun ñëpp rek. Waaw, lépp dina baax bu soobee Yàlla. Waaw.
Lan nga gis ci président Diomaye?
Waaw, président Diomaye nag, li ma gis ci moom mooy yar. Waaw, li ma njëkk a trouvé ci moom, te loolu mooy moo fondement doomu aadama. Waaw, ay teggin daa baax ci doomu aadama, te boo ko gisee xam ni da cee fees dell. Président Diomaye daal, suñu borom moo nu ko indil, Yàlla nañ ko muurloo. Waaw, Yàlla nañ ko muurloo te jariñoo ko ñun waa Sénégal. Waaw, sant ko président Sonko nag. Waaw, mooy lépp, waaye Sonko Diomaye, Diomaye mooy Sonko rek. Mooy li ma
Moom la ñuy tëjee, moom la ñuy tëjee. Bu ko defee ñëpp daal di tàccu, ñu woy ko noonu ensemble, ndax ñu ngi buntu palais de la République.
Waaw, si Sonkoy Diomaye, Diomaye de mooy Sonko. Jalal Jamal pour Yàlla jërëjëf. Aw leen Sonko Diomaye, Diomaye de mooy Sonko.
Ayca.
Jalal Jamal pour Yàlla jërëjëf. Yéen ne leen ndigal jim na Ousmane Matar noon ya moo joxoon Diomaye ni ko jëlal ndam li. Basiiru Diomaye, président Sénégal, e jël na ndam li, Yàlla yow la àndal.
Voilà, mu ngi noonu, moo ko dégg moo ñëwaat ci sàppante ñi nga xam ne ñoom ñooy patriote yi fi nga xam ne moom mooy ci buntu palais de la République. Gis nga nit ñaa ngi sàppante ak ñoom, ñu daal di continuer jël ñeneen. Bu ko defee itam ñu wax ñu exactement naka la ñu sentir tey ci bés bi nga xam ne moom moo am ci nga xam ne moom mooy ci palais de la République. Jamono ñi àddoo ngeen ñuy dégg nag, kii di président Diomaye mi ngi ci biir, ki nga xam ne moom mooy président Macky Sall moom nag daal dinay génn. Salaamaaleykum, sa drapeau bi rafet na.
Jël nañ la bu yàgg.
Yaa ñaa ngi doon. Ah mais grand, yaa ngi xur rek, lan la? Lu xew lan la? Lan moo xew?
Waaw, ñu waxtaan rek.
Am lu ñu naqari rek ci dëkk
Lan moo leen naqari?
Li ñu naqari jeex na.
Mooy lan?
Di sant Yàlla bu wér, di ñaanal président bi, di ñaanal président bi Yàlla oyofal yan bi ci kawam, di ko ñaanal.